أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله، من بعثه الله بصيرا ونذيرا وسراجا منيرا، أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yu baax yi ngeen xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, fu ngeen munti nekk fii si biir réew mi ak si bitim réew, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci bésu àjjuma bi. Di ñaan Borom bi mu kàttanal, dooleel suñu kilifa yi, rawatina suñu kilifa diine yi. Di leen ziyaar ku nekk fa nga nekk, di sàkku si ñoom ñaan, di sàkku itam ñu ñaanal réew mi jàmm ak dal. Di nuyu tamit suñu kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mu taxawu leen ci seen liggéey yi nga xam ne mooy ju doxal réew mi. Di nuyu nag mbokk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu waajur yi, di nuyu njaboot yi, di nuyu borom kër yi, di nuyu càmmoñ yi, càmmeñ yi. Di leen wax ne namoon nañ leen torop, ndax xam ngeen ne Futurs Médias dafa nekk télévision boo xam ne léeg-léeg day yable ñu dem ca bitim réew, dem liggéeyi fa, ndax liggéey boobu itam ñooñ tamit dañ koy soxla. Liñ ci mën a génne, incha Allahu taala, daan ko génne. Leneen li ci des itam, ci jamono yii di ñëw, di ngeen gis beneen soppeeku ci programme gi, ci programme Futurs Médias, ndax xam ngeen ne yaatal bi ñuy yaatal moo waral loolu. Su ko defee, fa ñu jógee ba tax ngeen gëjoon ñoo gis ci petit kii bi, télévision bi, ci petit écran bi, muy États-Unis d'Amérique, ñu demoon Washington, ay Dallas ak yeneen état. Ñu leen di nuyu ñoom tamit, di leen sargal, di leen wax ne namm nañ leen trop trop trop. Ah, bi ñu ñibbisee ba léegi daal, suñu xel yépp a ngi nekk foofu, rawatina nag Adja Ndeye Assou Aaj mi nga xam ne moo ñu fa yóbbu woon, ak Adja Kanku Thiam mi nga xam ne mooy suñu buntu foofu sa États-Unis d'Amérique, nekk sama manager, nekk itam sama doom. Xam naa ne képp koo xam ne daal beneen yaay nga am, ñoom min kuraak, ñoom Ana Galas, ñooñu moom bu ñu yeboo xam ne ak ñoom kat yi, Adja Kanku daal gañe na leen, ndax moom yaayam vendredi bu nekk dina mën a jàkkaarloog moom ak sama yeneen doom yoo xam ne incha Allah ñoom ñëpp daan leen nuyu, sargal leen. Di wax rek ne ñu ngi nuyu tamit waa réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñooy malade yi nekk ci néeg yu lëndëm yi, comme ni ko sama seex Adja Dégeen Baabu Chimère di waxe, Dégeen Chimère Baabu, ma di ko nuyu, di nuyu yaayam, di ko ndokkeel moom it ci bés bu màgg bi nga xam ne weesaloon na ko samedi jële passé, di ñaanal magam Adja Zeynabu Diallo. Ñun tamit ñoo ngi koy gën a félicité ci ngoon googu, di ñaanal yaayam Adja Fatou Camara, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, ak ñoom Adja Nafi ak mbooleem fameem. Waaye tamit di dugg yi tamit ci biir prison yi, di leen wax ne ñoom tamit suñu ay xarit lañu, suñu ay soppe la. Bés bu nekk Alaaji Libaas ja jottali ñu seen nuyoo, di leen wax Yàlla na leen fa Yàlla génne si jàmm ak loo jàmm ak salaam. Su ko defee itam ñu wëlbatiku itam dugg rek ci li nga xam ne mënul ñàkk, ndax xam ngeen ne bakken bu ñam dund, bés dina ñëw nga nekk si ay xat-xat. Am na ñoo xam ne tey la ñu judd, waaye am na ñoo xam ne tey la ñuy dem, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, bakken bu ñam dund rek dina ñam dee. Bu ko defee ñu jaale ñi nga xam ne génn nañu àdduna, rawatina nag sama njëkke bopp Adja Binta Ba Njaaj, génn àdduna fële ci Yëmbal, ma koy jaal sama borom kër Mamadou Harouna Njaaj ak famille Njaaj ba yëpp, di ko jaayal nag sama xarit Binta Diallo mi nga xam ne doom la ci moom, waaye tamit nekk soxna ci moom ak njaboot gi yëpp. Su ko defee ñu jaal itam papa tonto Ablaye Ndiaye bu Arafat, nga xam ne def na lu baax ba sonn, commencé ko ca Parti socialiste ba tey mu nekk fii ci APR. Ablaye Ndiaye borom këru Abi Wele ak Papay Penda Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaal Alaaji Ablaye Ndiaye. Ñun waa HLM Grand Yoff ñëpp ñu ngi am naqar bi ak tiis bi, di ko jaale ñëpp rek, ndax Ablaye Ndiaye, képp ku nekk marché Grand Yoff wala nga nekk marché Arafat, xam nga kan mooy tonton Ablaye Ndiaye, ñëpp la fa nekkaloon. Yàlla na suufu Fuuta sedd guy ci kawam. Ñuy jaal itam sama nijaay Idrissa Ka fële ci Mbuur, di ko jaal Xadi Sow, madame Alaaji Sidi Xaalilo, sama nijaay, sama oustaz. Su ko defee nag tey waxtaan wi ñu ngi ko jëmale ci ay fànn yu bari. Dina am ñaar ñu ma invité, ki si jiitu di Alaaji Ousseynou Dia, dina def ak man ab diir. Ousseynou Dia nag moom dama koy bàyyi, moom mooy présenté boppam.
Su deuxième partie bi jotee, ma invité sama njaboot gi nga xam ne ñoo nekk fële ci Maahad al Islami, institut islamique bu Dakar. Ñoom tamit nekk ay xale yoo xam ne am nañu cër ci li ñuy waxtaane. Ndax Alaaji Ousseynou Dia mi boo gisee tey ma invité ko, dafa nekk boroom xam-xam, bokk ci association des imams, ba pare bokk ci kuréel gu mag goo xam ne mooy UNIFOM. UNIFOM nag boo ko déggee mooy voyagistes privés yi, association bi ci gën a mag nga xam ne moo ci yore 81%, te Alaaji Sadibou Seck jiite ko. Cheikh Sadibou Seck nekk président bi, moom mu nekk vice président bi. Ginnaaw sax moo nekkoon président bi. Ginnaaw gi comme mbiru diine moom ñun bokkuñoo ñi nga xam ne dañuy toog ci bopp kuréel rek jëmale ko ilaa yow mi diin. Ñun dañuy def boo toogee ba si yàgg nga jox keneen, kooku jàpp keneen dem, mu nga wëlbatikuwaat nekkaat ci suufam. Loolu diine rek ko mën. Ndax fii leneen groupe yoo gis ku jiite, bu ñu boo fa jógee rek da ngay bàyyi wala nga ne nañ ma def président d'honneur. Mais ci l'islam moom dafay wane ne loo yor sa morom mën na koo yor. Kon Alaaji Ousseynou Dia grandeur boobu la def ginnaaw bi mu fi nekkoon itam adjoint suñu mbokk moomu Alaaji Moustapha Sall, nga xam ne duñ ko fàtte mukk. Dañ koy jooy rek, yàlla na yéex ba fekki ko, di ko ñaanal yàlla, yàlla yéegi ko ca àjjana ya gën a kawe. Kon su ko defee Alaaji Ousseynou Dia moomu nekk nag doomu muqaddam bu mag, ndax papaam bëri na tey ku fi am liggéey, sa diplôme ba nga liggéeyee ba tey nga yore ko salaire moo la ko signeel. Lii may wax Oustaz Khalifa Kébé ca Thiès ak ñoom Oustaz Ndiasse Mbaye, ñoom ñëpp yàlla na yàlla yërëm Oustaz Ndiasse. Ñooñu ay seede lañ ci, muy Alaaji Umar Dia bi nga xam ne moo yore woon fédération des associations islamiques, yore côté culture bi, yore mbirum enseignement bi. Ñoom tonton Moustapha Cissé, sama ñoom nijaay sëñ Abdou Aziz Al Amin, ñoom ñëpp dénkoon ko liggéey bu mag boobu nga xam ne bëri na shahadatul ibtidaiya ak i'dadiya ku ko am rek ci Sénégal à l'époque 76 jàpp 78 ba ilaa yawmina haza moo ko doon signé ba keroog bi muy wuyu ji boromam. Yàlla na ko yàlla yërëm. Kon nag Alaaji Ousseynou, téléspectateur u TFM ñu ngi lay xool di kontaan ci yow. Xam naa ne grille bi am na solo, ma jox la nga nuyu mbokk yi, ñu déglu la. Tafaddal mashkur.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammad xayru xalxillah. Mbokku téléspectateur TFM, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel si bésu àjjuma bii ñu nekk, di leen dekk ndokkeel it si weeru rajab bi nga xam ne mooy weeru sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Adja Fat Bintu mi ñu dalal fii ci turu mbootaayu UNIFOM yëpp ak voyage privé yëpp ak acteuru pèlerinage yëpp, di leen nuyu, di leen sargal. Comme ni mu ko waxee rek, ñun ay ndongo daara lañ yoo xam ne si la ñu juddu, si la ñu màgg, te yaakaar nañ si la ñuy faatu.
Yàlla na yéex.
Suñuy weejur it loolu la ñu jàngal, diine la ñu xam, lislaam si leen doon yëngatu, si lañ ñu nàmpal, ñu nit si tànk yooyu rek la ñu topp. Kon loolu mooy kàddu yu nuyoo yi. Wasalaamaaleykum.
Waaw, su ko defee Alaaji Ousseynou, comme li nga xam ne dégg nga dëkk bi, àdduna bi tey yëpp, ñëpp a ngi diiral seen bët jëm ci màkk ji, Màkkatal Mukarrama en tant que dëkk boo xam ne fa la ñuy jublu ñun ñëpp bu ñu xëyee penku. Waaye nag Màkkatal Mukarrama itam dëkk bi nga xam ne itam mooy dëkk borom bi subhanahu wa taala, ndax dëkk boo dem ci àdduna bi ganu kooku ngay nekk. Waaye boo eggee Màkkatal Mukarrama rek duyufu rahmaan ngay nekk, mooy ganu yàlla. Boo demee Madinatul Munawwara itam fa la ki gën ci gën ji mbindeef di suñu sang bu tedd boobu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk. Dëkk boobu nag defe naa ne yemalul ak benn dëkk, ndax dëkk bi nga xam ne yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi naan inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Nekk na dëkk boo xam ne moom la yàlla njëkk a sos fu ñu koy jaamoo, muy Kaaba ga. Kon ku ne Màkka ak dëkk yëpp a yem, ñun duñu mën a nangu loolu, parce que Màkk ñun dafa am beneen bët buñ koy xoole. Màkk nag bi ñuy wax bokkul ak Màkk royaume, bokkul ak Màkk population ba, shaabu ba. Mais Màkk bi ñuy wax ñun, Màkk bi nga xam ne fa la yonent bi ganee àdduna, fa la yonent bi màggee, fa la yonent bi nekk ba am fa 43 at, jóge fa dem hijra, dem Madinatul Munawwara, def fa 10 at, wëlbatiku ñëw Màkk, joxe fa suñu mission, suñu téere alquran bi daan fa wàcc. Ñun Màkk boobu la ñuy xool, Màkk boobu la ñuy gis. Ñu gis ne Alaaji Ousseynou, fan yi dégg nga coowal ndax ña fay dem ak ñu fay dem, ñun gaa loolu sax xëj na du lu ñuy dugg, ndax xëj na loolu nekkul ci suñu compétence, nekkul itam ci suñu prérogative émission. Waaye suñu prérogative émission dëgg mooy yow Aj gii nga xam ne moom la ñuy jublu. Man li déewee dëgg sax sama waxtaan tey mooy démb boo seetaanee télé bi, di nga gis ne ñu ngi wax ne aj bi day ubbi fin du mois bi di ñëw la ñuy commencé. Te aj gi wax dëgg yàlla des na lu man 4 weer. Loolu lan moo ko waral? Lu tax ñu jékki-jékki rek ne dañuy ubbi léegi? Lan moo waral loolu ak lu tax yàkkamti boobu? Lan moo xew? Lu ci bees? Te heure bi daana fekk du ñu woon wax sax waxu Màkka.
Waaw, jërëjëf soxna Fat Bintou. Ni nga ko waxee rek, ñun màkk bi ñuy wax mooy màkk ba yàlla digaloon maam Ibrahima wooteel ñu wuyu si ma. Te nee nañ maam Ibrahima ba mu wootee ku wuyu woon rek ak nangami adat boo wuyu di nga ko acc.
Dëgg la, macha allah.
Kon nag woote maam Ibrahima boobu la ñuy wuyu ji, topp ndigalu borom bi ak sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow nee nga da nga mel ni dañoo teel a woote, waaye man maag yow bokkuñu gis-gis. Ndax man damaa xaw a jaaxle si yeex a woote bi ak yeex a ubbi bi. Yow nag teel nga ko tudde, waaye yeex na. Ndaxte état wu Sénégal dafa organiser aj bi, jox ko yitte. Ñun xam nañ ne jox na ko yitte, ndax moo jël nit jox ko ne ko yaay responsable aj ji, kon jox na ko yitte. Kooku nag dem na indil ñu loo xam ne ba léegi gisaguñu lu teggi loola. Mooy wax na ne nguuru Arabie Saoudite ren am na ay coppite si aj bi ni ñu koy organiser. Kon nag li ñu xam mooy prévoir dafa baax si looy def, ndax mu bañ la bett. Lañ ñu indiloon wax ne loolu la Arabie Saoudite tëral ren si aj bi, ay bees bees a ngi ci. Ba sa jiitu mooy ñu ne woon le 7 mai moom la ñuy tëj liste bi nga xam ne képp kuy organiser aj war na dugg sa biir bureau Arabie Saoudite, war na fa dugg. Loolu gisaguñu ko, gisaguñu lu ko coppi.
Le 7 mai bi nekk démb.
Le 7 mai bi nekkoon démb, waaw.
Waaw.
Gisaguñu lenn loo xam ne bind la bu wane ne loolu soppeeku na. Ah, beneen bi mooy, beneen date bu am importance mooy le 25 Ramadan war na fekk contrat yi nga xam ne moom la organisateur bi war a def ak hôtelier wam ak ña muy liggéey ak mu assasaak naqaaba bi nga xam ne mooy transport, yooyu yëpp war na dugg avant le 25 Ramadan, muy tolloog le 12 wala le 13 juillet. Loolu nag suñ ko waxee, ñu dégg ne danañ ubbi le 30 mai, tëj le 30 juillet, ah, ñun danañ jaaxle parce que dana am 20 fan yoo xam ne waratul bokk ci organisation pèlerinage. Kon nag ñun xaw nañu jaaxle ci loolu. Ñu bëgg nag bu fekkee ne am na ay coppite yoo xam ne dindi na loolu nga xam ne moom la Sénégal signé ak Arabie Saoudite, ñu indil ñu ko ndax ñun suñu xel dal. Ñun suñu wàll sax du bëree bëri pare nañu si wàllu organisation, la ñuy war a dëkkeek nañuy tukkeek nañuy defee yépp pare nañ ko. Waaye nag dafa am loo xam ne nguur gi moo ko yore, mooy organisation bi nga xam ne portail électronique bi ñu war si dugal données yi nga xam ne moom la Arabie Saoudite soxla, xam kanax kan moo fay ñëw ak kenn ku nekk ñaata ngay indi. Données yooyu ba léegi ñun waxaguñ ne dem na wala réponse bi lii la wala soppite bi lii la. Kon ye ubbi bi ñu ne dafa teel, teelul. Ñun yaakaaroon nañ ne weer wi passé wala weer wi ñu dugg dana ubbi avant le 1er mai pour ñun ñu mën a waajal suñu bopp. Ndax it soppite yi ouverture de compte mu ngi ci. Compte bancaire.
Boo xam ne dañ koy ubbi Sénégal wala Arabie Saoudite.
Dañ koy ubbee Arabie Saoudite. Waaw, te ñun suñu législatif mayul benn citoyen rek nga ubbi un compte à l'étranger di si def alal.
Yenn montant yi.
Yenn montant yi, loolu kenn mayoo ko. Ba tey it gisaguñu benn kayit bu ñu permettre ñun Sénégal permettre nañu ñu dem ubbi ji. Gannaaw pays bu nekk am nga sa souveraineté. Ñoom wax na ne loolu la ñu bëgg. Ñu nit ñu ngi woo suñu autorité, ñu xool ba xam loolu nan la mën a nekkee, ñu teg ñu si yoon ba nga xam ne danañ ko def te du ñu am benn gàllankoor. Donc ay ñetti laaj la yoo xam ne ñu ngi laaj. Su fekkee ne ki ñu dénk xam na, ña ñu dénk, ña nga xam ne ñoo ko dénk, est-ce que xam nañ ne délai yooyu am na? Est-ce que yëg nañ ko?
Mooy ñi dénkaane mooy ku mel ne ministre affaires étrangères.
Waaw.
Ñoom ñooy tutélaire ki nga xam ne commissaire général bi nga xam ne moom la ñu dénk aj bi.
Waaw.
Waaye man li ma jaaxal, dama mel ni ren dañu ne 10 500 ñooy dem Màkk. 10 500 yooyu ñu ne 8500 yi privé yi lañ ko jox.
Kon commissariat bi moom 2000 la ci yore.
2000 lay jël, waaw.
Waaw, léegi nag commissariat bi nga xam ne 2000 kese la ci yore. Les 8500 yi nga xam ne yéen moom ngeen yore, yéen privé yi. Te man gisuma ci waajtaay bi bi commissaire ba di dem, yéen bokk leen ca. Bi nga xamee ne ñëw na itam démb, boo seetaanee ci télé yëpp, ci journal, gis nga ne wane na ne moom war na commencé, te yéen feeñu leen ci dara. Ndax yéen loolu nan la demee? Ndax bu ñu leen joxee lu mel noonu te kenn ci yéen waxul ak yéen, joxuñu leen benn information, loolu tamit nan la mën a wéyale?
Waaw, ba tey dañuy dellusiwaat rek waxaat la ne nguur gi nga xam ne moo ñu bokk yilif, état, am na lu mu ñu dénk, kon yëg nañu. Bu yàgg, parce que boo xoolee amul benn privatisation boo xam ne peut-être yegg na à hauteur de 81% si société bu mën a nekk.
Mais yéen ci aj bi
Waaye fii aj bi yegg nañ 81%. Kon waaw, kon ñun gëm nañ ne nguur gi téeméer boo jot 81 privé bi ñoo ko yore.
boo xam ne privé yi ñoo ko yore léegi. Téeméer boo jot daal, boo jël daal 81 yi léegi privé yi ñoo ko yor. Waaw.
La mu téye moom 19% la. Kooku waaw, kooku waaw, kooku privatisation la.
19%, 19 ci téeméer bu nekk.
Kenn mënatul dellu gannaaw.
Waaw.
Loolu mooy bëgg-bëggu nguur gi.
Déedéet.
Ànd nañ ci ak moom it te pare nañu pour liggéey ak moom. Waaye dañu xool 3 at yi passé wala 2 at yi passé, nañu téye woon aj bi dafa mel ni dafa xaw dellu gannaaw. Parce que daanañ am ay conseil interministériel buy wax ci aj, ñu bokk ci waxtaan ci joxe ci suñu xalaat.
Waaw.
Daana am ay réunion de coordination yoo xam ne daaw bokkuñu ci acteurs yi yëpp, santé, ministère de l'intérieur, transport aérien, ñoom ñëpp daanañ daje ak privé yi.
Acteurs yi yëpp. Mooy santé, mooy l'intérieur, waaw. Aérien.
Daaw fekkewuñu ko, yëguñu ko,
Biñ koy def, ki nga xam ne moom la ñu dénk aj bi dafa tëju ci néeg def ko, nëbb leen ko.
yëguñu ko, waaw.
Waa, yëgu leen ko.
Démb it dégg nañ ne démb it am na réunion boobu, waaye ñun kenn woowuñu ci, yëguñu ko. Te yaakaar naa nag nit buñ la dénkee lu ëpp 81% ci mbir ñu koy doxal te woowuñ la sa, loolu nag jar na laaj. Laaj bi nag dañoo am kilifa muy suñu autorité yi, muy le ministre bi nga xam ne moo yore affaire étrangère, yore aj bi. Ñun kooku la ñu mën a laaj ndax li ñu dénk dañu ko dénk carrément rek wala dañuy nax. Ndax it war na ñoo boole ci li nga xam ne ñoo ko yore.
Fa ñuy nase.
Fa ñuy nase ñu bokk ci, am ci ay xalaat, am ci nag xibra, am ci expérience bu yaatoo yaatu.
Bu yàgg sax, waaw.
Parce que ku bees ku fi mën a ñëw ak grade boo am te mosoo diriger aj, ña nga fa fekk war nga xam ne am nañu expérience ba nga xam ne soo partagé ak ñoom njuumte du am, réeroo du am. Kon nag ñu ngi ñaanaat weesul ñu dabaatal woowaat ñu bokk ànd liggéey.
Weesul, waaw.
Parce que buñ nee commissaire général au pèlerinage, amul privé, amul état, lépp mooy kilifa gi, lépp gi moo ko yor.
Ñoom état ñëpp mooy kilifa ñëpp.
Waaye nag njaboot soo leen yoree bul beddi kenn, woowal ñëpp.
Bul beddi kenn, rawatina njaboot bi nga xam ne moom nga dénk.
Waaw,
Mu ngi mel ni sa dépense tey bu nekkee 100, nga jël 450 yi jox ko kenn, ba pare ne ko bu doo xam lan laay commandé pour lekk, doo xam lan laay lekkee.
waaw, waaw,
Bu boobaa bu yekkee bu neexul wala mu xejam, bul wax.
doole bul wax, bul wax.
Kon daal li ñuy wax mooy, man li ma lay laajaat mooy il est temps gouvernement bi ci boppam, président de la république ak premier ministre am ak ki nga xam ne mooy affaire étrangère ki ko yor muy Mankeur Ndiaye ak commissaire général, ñu xam ne daanaka ñi ñi dénk dañ leen a dénk ba pare mooy, mais dañ leen a jox bopp rocc làmmiñ.
Waaw. Mankeur Ndiaye. Jox baat rotti làmmiñ ngoog.
Parce que yow nit boo ko nee màkk bi 10,000 nit la ak 500 moo am, muy 10 500, dénk naa la 8,500 muy 8500, mais préparation yi doo ci xam dara.
8,500.
La ñu jëlee màkk ci ay kayit ba ñuy dem, te commissaire bu fi mës a nekk, commencé ci professeur Rawane Mbaye ba ci tey, ku fi mësoon a ñëw buy dem day ànd ak waa privé bi, te booba sax privatisation bi eggul sax 25%.
Waaw, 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 bo yeggu fa woon.
Tey bi ñu demee ba mu nekk 81%, waa lan moo waral ba commissaire bi fi nekk di defe naa nu mu tuddati sax, Amath Tidiane Dia, lan la moom commissariat bi daf ko def moomeelu boppam ba tax mu ciy dogal loo xam ne du leen ci boole yéen ñi yore 80%, wala man daal loolu ëlëm na ma, loolu nan la demee?
Amath Tidiane Dia.
Te ya yonent bi si boppam sallallahu alayhi wa sallam, yàlla doon ko wax ne mbir boo ko yoree en tant que yonent nga xam ne man maay révélé di def waxyu, mais mbir bu ñëwatee wa shawirhum fil amri, del diisoo ak ñoom.
Shawiru shawiru fil amr aywa.
Mais léegi moom ban grade la am ba tax la yàlla santoon yonent bi moom defu ko? Loolu tamit question la boo xam ne maa ngi la koy laaj, xam naa après da nga ko koy laaj, wala yow lan moo waral loolu si seen diggante? Xanaa dafa am ñagas-ñagas wala lan?
Wax dëgg yàlla bu dee si ñun de suñu côté jàmm lañ ko yéene, ndax aj bi mënul réussir Ñun dong sans moom.
Ah.
Moom it mënul réussir moom dong sans ñun. Kon nag benn famille la boo xam ne ñoo bokk lépp. Ñun ñu ngi koy tàllalaat loxo, mësuñoo tëj suñu ay bunt ndax amuñu ay bunt, moom moo am bunt. Suñu ubbilee nag daanu ñëw ñu ànd ak moom liggéey. Ndax lii ñuy def, comme na nga ko waxee ci commencement bi, mbiri jaamu yàlla la. Amul grade.
Amul grade. Aj jaamu yàlla la.
Ku dem Médine aj jaamu yàlla amul grade. Amul pal, amul dara, da ngay dugg rek jaamu yàlla waslu si.
Mais xanaa li mu nekk général dafa defee na ba léegi ñu ñi nekk ci pèlerinage bi ay militaire lañu, ay soldat lañu yoo xam ne moom est-ce que jaawalewul loolu?
Waaw, wax dëgg yàlla ñun duñu ay soldat, waaye bëgg nañu rigueur ak dëgg, ndax l'islam moo ko gën a bëgg, moo ko jëkk a bëgg.
Ah, rigueur, waaw, dëgg la.
Rigueur ak dëgg ak doxal dëgg, ak fu mu mën a féete it doxal dëgg, l'islam moo ko santaane. Ñun suñu référence si diine lañ koy jële, mënuñ ko jële si keneen. Ay ndongo lañ yoo xam ne ñoo raw ay soldaar, ndax def nañ daara. Suñu sëriñ la muy doon digal nañ ko doon tatbiqe, bokkul sax ak général bu yore armeem di digal ay soldaaram. Ndax ñun dañu xam ne lii mu ñuy defal yàlla tax mu def ko, lañ siy def it yàllaa ñuy fay. Kon daawuñu am lu ñuy tiit ak lu ñu siy ragal, dañ koy appliquer à 100%. Ñu ngi daal defaat beneen appel boo xam ne di woo autorités yi di demander alerte, parce que alerte la, alerte la, lii raam si ñag bi la jëm. Su yàqoo Sénégal yëpp lay yàqul, président de la République lay yàqul, état Sénégal lay yàqul. Kon nag nañ ko defaraat ndax diine la.
Su rawatina loo xam ne mooy cinquième pilier de l'islam, ndax ponk l'islam yi juróom la, aj mooy juróom bi.
De l'islam.
Kon dafa bokk ci diine l'islam ñu xam ne aji màkka du caaxaan, aji màkka du loo xam ne da nga koy jël di ko defee nu mu la neexee, ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala daf cee addu ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj ba pare mu ne xool leen nii ma aje nii la ñuy aje, xuzu anni manasikakum, nii ma aje nii la ñuy aje ba keroog yowmal qiyaamati.
Du caaxaan. Ajana.
Kon bu la ko yàlla dénkee dafay wuuteeg dénkinu yeneeni mbir, ndax bu dee yeneeni mbir mun nga koo yemale ci mbiru àdduna, mais bu dee aji màkk gi nag boo ci nekkee administrateur da nga war a xam ne lii nga yor mbiru àdduna du mbiru àdduna kese, mais mbiru diine la, mbiru kuy dem di defi ponkam, mbir la boo xam ne itam ki koy def, ndax alhajjul mabruur laysa lahu jazaun ilal janna, aj bu ñu nangu payam mooy àjjana.
Mbiru at diine la, diine la. Àjjana la.
Te aj bala ñu ko nangu il faut que ñu waajal ko, ndax yàlla dafa wax ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa, wut leen yóbbal, yóbbal bi gën mooy ragal yàlla.
Taqwa. Yàlla.
Ragal yàlla nag bokk na ci buñ la dénkee mbir, loolu ñu la dénk ña nga xam ne ñoom nga njaboote nga boole leen ci, ndax macha allahu taala yéen naqariwu leen a boot, ndax kat privé bi ay la yéwén bu ñu naqari woon a boot kon population bi bañ leen ñamee ñu neex moo tax ñu bàyyi, ndax commissariat bi moo doon jël lépp.
Li ëpp.
Ñu gis nag lu ëpp ci aj bi commissariat bi moo ko doon jël. Bi ñu demee ba nit ñi dema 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 dem ba xam ne commissariat bi attanu ko, nit ñi dugg ci, nit ñi xam ne ci privé bi la ñu gën a nekkee à l'aise, ci la ñuy gën a xam seeni ponk, ndaxte itam yemul. Xam nga 100 nit nga am sa ay encadreur, am sa ay oustaz, am yóbbaale sa waa santé, dëkk ci ay hôtel yu jege, macha allahu taala, booleeg di leen xamal, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, dugal leen ci kaar yoo xam ne c'est climatisé, munaa nga dëkkal leen dëkk bu mucc ayib. Arafat jour Arafat nga encadré leen, Musdalifa nga encadré leen, bokk ak ñoom yóbbu leen ñu dem tawaaful ifaada nga encadré leen, delloo si waat leen ña ca mënul dem nga fanaan noonu leen Musdalifa, dugal leen ci ay kaar, sànni leen seen jamra, delloo si waat leen. Encadrement boobu moo ñàkkoon, moo xawoon a sooxe ci gouvernement bi, ci ñi ñuy wax tey mission, ba nit ñi daw wutali privé bi. Mais loolu nag bu fekkee ne loolu am na, da ngay xam ne Sénégal gouvernement bi li mu def, moyens yi muy def ci aj yëpp du pour 2000 yee rek nga xam ne moom la commissaire di yore, mais li gouvernement bi joxe, subvention yi ñuy joxe, moo xam ministère de la santé, moo xam ministère de l'intérieur, moo xam ministre affaires étrangères, moo xam banque bi waa finance, loolu ñu dajale jox ko, dañ ko jox pour les 10 500 pèlerins.
Déedéet, déedéet. 1500 pèlerins.
Dégg naa ci démb ci journal bi laa ko seetaan, ma gis ne ubbi nañu Kaolack, ubbi nañu Saint-Louis. Waa ubbite boobu, ndax boobu kon commissariat bi rek moo ko moom wala nan la demee?
Ziguinchor ak Saint-Louis. Waaw, loolu it kenn associé wuñu si, xamuñu ubbi bi lan la ak nan la ubbeekoo. Ni ñu ko dégg ci journal bi noonu lañ ko déggee officiellement ne ubbi na. Mënaguñ ko vérifier nag. Am nañ suñu ay représentants dans les régions, woo nañ leen laaj leen fan la affaire bi am à Ziguinchor ak Saint-Louis ak Kaolack.
Ndax foo dem ci Sénégal am na ay voyages ci privé yu fa nekk basé fa. Donc su information boobu amee, yaakaar naa balaa yàgg. Bi may dugg ci émission bi amaguñ ci ay réponse, mais ñu ngi koy gëstu. Li ñu déggaat it mu jaaxal ñu lool mooy li ñuy wax ne ñu ngi koy defaat sa hangar pèlerinage.
Ne Hangar bi daaw amuloon ay problème.
Ak coow yañ fa amoon, déggoon nañ fa ay jaan, gis nañ fa ngelaw loo xam ne yëngal na bâche ya ak taw bi, te jamonoy taw la ñuy ñëw.
Ñëw na yàq passeport yi, yóbbu baas yi.
Yàlla moom ay vaanam, heure bu ko neex la koy ubbi. Wax dëgg yàlla, yaakaar nañ ne aj bi
Hangar ba daal te mais man déggoon naa ministre affaires étrangères en personne wax ne fii moom c'est fini, kenn dootu fi organiser, dootuñu fi wàccaaye.
daaw. Waaw, c'est fini.
Parce que foofu dañ ko defoon rek hangar pour nit ña jaar fa ñiy voyager ci Air Sénégal.
Moo taxit booy voyager aj bi, waaw.
Léegi nag ñu bëgg koo def base. Léegi nag yow yéen loolu fan ngeen ci toll, ndax yéen tamit pare ngeen yéen pour dem fa yéen ak waajtaay bi?
Ñun day ay ndaw lañ yoo xam ne dañu am ay kilifa. Sunu kilifa lu mu def daañ si wax lu ñu naqari, buñ demee ba mu sës nag ñu ànd fa. Waaye suñu sañoon ñun ñu dem CICES, ñu ubbil fa privé bi, ñu dem foofu mettre nos pèlerins dans de très bonnes conditions.
Def fa visite médicale, wute fa passeport, defe fa dossier administratif u aj bi yëpp.
Parce que lépp lépp, visite médicale, passeport, banque islamique. Parce que guichet unique bi ñoo ko bokk, commissariat bi moomu ko. C'est pour le pèlerin bi nga xam ne moo bëgg a dem ak fu mu mën a demee. Passeport ministre de l'intérieur la. Man su may organiser wala organiser wu ma, passeport bi moomu ma ko, kenn moomu ko. Sénégalais bi la état bi déplacé benn entité pour mu dem defee passeport am foofu. Santé bi itam noonu la. Kon loolu ñoo ko bokk. Fuñ ko mën a defee it waroon nañ ñu woo, laaj ñu si suñ xalaat wala yëgal ñu au moins. Même bu ñu laajul xalaat, ñu yëgal ñu ne kat fii lañ koy defee, période bii lañ koy def.
Waaw, defe naa loolu sax nag moom lu war la.
Waaye ñun tey jii su ma nekkoon si beneen plateau boo xam ne mën naa wax suñu ay programme, danaa la wax ne ñun pare nañu.
Boole associé leen. Waaw, kon xam naa ne mu ngoog. Waaw.
Boo ma laajoon danaa la wax ban kii laay demee, ban fan laay dëkk, fan laay dal, lan ñaata laay jaayee.
Dëgg la.
Mënuma ko wax parce que bëgguma def publicité.
Waaw.
Waaye moom gis nañ ne démb mënagul wax ban transport lay dem, waxu la ñaata lay jaayee, waxu la fu muy dëkk Màkka ak Médine.
Loolu kéemaane na. Xam naa Alaaji Ousseynou Dia, temps bi moo ñu xoj.
Kon
Xam nga télévision temps la. Te ñu ngi war a dalal suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk Institut Islam. Xam naa lii yéen li koy faj dëgg, il faut que ngeen dem lu mel ni émission Faram Facce. Te itam dégg naa ne seen président bi démb yónnee na ma fii lettre di demander conférence de presse bu ngeen war a def lundi.
Benn point de presse lundi.
Point de presse bu ngeen war a def altine à 18h, lundi à 18h ci seen siège bu ba bees bi nekk Sacré-Cœur 3.
Incha allah 18 heures. Bu bees bi, waaw. Sacré-Cœur te ñu dëppee ko sëñ Moustapha Sall.
Sëñ Moustapha Sall, adresse bi foofu fan nan la?
Moo ngi booru direction boo wàccee pont Mermoz bi, jóge Mermoz jëm jël deux voies yi VDN.
Waaw. Waaw.
Soo wàccee pont bi rek à droite am na benn fu ñuy raxasee ay oto.
À droite. Kon itamit am na assemblée générale bu ngeen di woo privé yëpp, voyagiste privé yëpp.
Privé yëpp altine incha allah.
Kon président Cheikh Sadibou Seck ak bureau bi ñu ngi leen di woo assemblée générale lundi.
Lundi incha allah.
Bu ngeen ñëwee di ngeen ci gën a xam lu ci leer.
Waaw.
Xam naa émission yi nag day continuer ndax TFM moo mel nii. Lii Lamine Samba di wax fii la mburu mi xoyom xoyome ci sama émission bi ak bu Oustaz Taïb Socé ak bu Oustaz Pape Hann yëpp di ngeen ci dégg, parce que ñun dañuy ànd ak jamono.
Waaw.
Lépp lu xew rek dañ koy indi ndax diine dafa ndar képp lépp, ndax yàlla dafa wax ne wa ma faranna fil kitaab bi min shay'in. Kon Ousseynou tàggool, ñu ñaanal la fan bu gudd ak wér gi yaram, di leen wax aj gi yàlla nañ ko eggalee si jàmm, yàlla defal ñu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa zanban ma'furan wa tijaratan lan tabura.
Amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Kon ñu ngi tàggu mbokku téléspectateurs yi di ñaan yàlla, yàlla defal ñu tawfiix, def si réew mi jàmm, jàmm réew mi. Réew mi ñu jëmit yàlla def fa jàmm, am na lu ñu fay dégg, yàlla na ko yàlla teggi, yàlla bu ko amaakin muhaddasa yi nga xam ne fa la ñuy defee lii nga xam ne mooy aj bi, yàlla bu mu fa yegg te du fa yegg incha allah, yàlla moo koy sàmmal boppam.
Waaw,
Di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
incha allahu taala. Waa kay, jërëjëf Oustaz imam, yëpp daa libre na ci yow.
Shukran ya Fatmata, jazakumullah xeer.
Ñu ngi lay sant yow tamit di la gërëm, di wax ne mu ngoog daal. Kon tey suñu gan la woon. Te itam di ngeen xam ne mun ngeen ko dégluwaat ci rediffusion yi samedi matin ak dimanche matin yëpp, ndax télévision bi moo mel noonu. Di wax ne léegi li ñuy xaar mooy suñu invité yi nga xam ne ñoo jógee Institut islamique, ñoom it ñu ñëw ñu wax ñu lan la ñu doxale, parce que macha allahu taala, ami téléspectateur, xam ngeen ne Sénégal fii mu nekk dañu am lenn lu fi xew loo xam ne macha allahu taala lu ñu metti la, muy problème voyage kii voyage clandestin yi nga xam ne suñu doom yi moom la ñuy def. Macha allahu taala, Mu metti ñu, macha Allahu taala. Te bu ñu jógee ci tukki aj bi rek, gis nga lii nga xam ne image yi nga xam ne moom lañ ñu won, macha Allahu taala, muy Makkatal Mukarrama, Madinatul Munawwara. Yàlla na fa jàmm rek xew ba nga xam ne suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk si armée bi itam di fa dem, yàlla na leen Yàlla sàmm ba ñu dem si jàmm ak salaam, ñibbisiwaat si jàmm ak salaam, kenn benn bakkan bañ faa des. Ndaxte tamit suñu armée bi, bu ñu toogee ba kilifa àdduna yépp di ñu soxla, di ñu wut, loolu doy na ndam ci Sénégal, waaye doy na ndam yi tamit ci waa réew mi. Ñuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala, ñaan mooy gànnaayu jullit, addu'a u silahul mu'min. Comme ñaan nag mooy gànnaayu jullit, ñu ñaanal leen bërëb boobu bu ñu demee. Li tax ñuy dem ak lu mu mën ci doon, dëgg la, même bu dee ñoom dañoo joteeg ñeneen, ñun ñoo ngi ñaan ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi, Yàlla teg leen si yoonu jàmm ak salaam, ñu dem, Yàlla def fa sotti fa ndox mu sedd ba guerre bi mujj jeex. Bu guerre bi jeexee nag, nga xam ne ñoom, macha Allahu taala, dinañ dellu si si jàmm ak salaam, dellu si, kenn bañ fa des, benn bakkan bañ fa des. Ndax nag nit ku nekk dafay gëm Yàlla ne boo waree dem, dem moom, Yàlla xamul kuy militaire buy xeex wala, macha Allahu taala, wala militaire boo xam ne da ngay dem pour xeexi wala da ngay dem pour leneen. Yàlla li mu xam rek mooy ne, macha Allahu taala, bés bu la waree jël, moo xam da ngaa nekk ci sa kawlal, moo xam da ngaa nekk ca front ba di guerre. Ndax Xaalid ibn Walid, defe naa ne moom lañ doon wax sayfun min suyufillah, jaasi Yàlla la woon. Keroog ba muy génn àdduna sa kaw lalam, dafa sant Yàlla, mu ne li ma gën a yéem mooy sama yaram yépp amul fu ci jaasi wala fitt musul jam, te amul xeex bu ma xeexul gañe ko. Te tey nag, macha Allahu taala, maa ngi nii di génn àdduna ci sama kaw lal. Loolu nag moo lay wone ne kon ndekete dem bu jotee jarul ragal. Te xam naa ne suñu militaires yi, macha Allahu taala, ay jàmbaar lañu, kenn si ñoom ragalul. Waaye li ñuy def rek ñun, comme li ñu am mooy ñaan, ñu ñaanal leen, yal na leen Yàlla defal tawfiq, yal na leen Yàlla may ñu dem ak jàmm. Ñuy ñaan itam aji Màkk bi nga xam ne gis ngeen kër yonent baa ngi noonu, sallallahu alayhi wa sallama. Xam naa ne ñoom Adja Kumba Waali suñu yaay, fi mu nekk xel mi yëpp dem na ca Xaramayni Sharifayni, macha Allahu taala. Ñoom Adja Maremu Ndiaye, ñoom Adja Ndey Fall, fi ma toog nii di wax nii, macha Allahu taala, ñoom Kanku Caam, waa Amérique yi, ñoom ñëpp nee nañ ren ñëppay dem Màkk. Ndaxte man sama njaboot ku ma am bala maa kontaan wan la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom Adja Binta Mam, ñoom Assu Fall, nga xam ne xaritu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñëpp ñu ngi wàcc. Kon nag, macha Allahu taala, Màkkaa ngi noonu, Medina ngi noonu. Ñuy ñaan Yàlla autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, te comme ni ko suñu gan gi nga xam ne moo fi génn léegi waxee, di Alaaji Ousseynou Dia, mooy li ñuy liggéey di ko waajal aj bi, te Yàlla waxoon ne na ngeen ko waajal, ñu waajal ko ci taqwa, waaj ko ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy luñ la dénk nga defe ko niñ la ko defee, nga defe ko ni nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala noonu la ko santaane. Mooy boo yoree am pal, nga boole ci ñëpp, associé si ñëpp, parce que ñëpp a ko bokk. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xaaj xaar ñaar. Su baaxee ñun ñëpp la baaxal, waaye bu amee benn faay, waxatuma la ñun ñi nga xam ne sax ñooy voyagistes privés yi, waaye day daal di egg ba ci commissariat bi, mu dal ci kawam, egg ba ci ministre bi, egg ba ci président de la République. Te suñu kilifa diine yi ñu ngi toog jàkkaarloog ñun, di ñu yabal, di joxe seen njaboot ñuy dem di aji, jullit yépp di dem di aji, di wuyu ji woote Yàlla boobu. Kon nag li gën a jaadu mooy ñu góorgóorlu ba woote Yàlla boobu, Borom bi subhanahu wa taala, ñu am ci ndam boo xam ne comme Sénégal ni mu ko doon amee ndam. Li ñu gën a tiital nag mooy date yi nga xam ne joxe nañ ko, ndax bu koor gi amee 25 fan si la ñuy arrêté aj bi, te fii mu nekk ci la ñuy arrêté préparation yi, kay di ñu war a joxe. Te léegi koor gi li ci des tey jii mun nañ wax ne 2 weer yu manqué benn bés moo des. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dem Màkkatal Mukarrama, war ngaa bindu, war ngaa wut passeport, war ngaa def sa visite médicale, te ba tey ubbeeguñu. Portail électronique bi nga xam ne moom la gouvernement Arabie Saoudite joxe, démb la waroon a tëj. Kon xam daanaka ñun bokkatuñ ci. Kon loolu beneen jógin la boo xam ne Sénégal nag tàmm nañu di tardé, suñu autorités yi dem di ñaan ndimbal pour ñu di ñu may. Kon nag dañuy ñaan suñu ko mënee ñuy dem à temps, di liggéey li ñuy liggéey à temps, bañ di tàllal loxo ñu naan ñu Sénégal toujours dañuy tardé. Te li gën a tiitlu mooy suñu autorités yi xam ne sous-région bi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi waajal Màkk, ñëpp pare nañu.
Côte d'Ivoire pare na, Maroc pare na, Niger pare na, Iran pare nañu. Ñooñu ñëpp foo ci wootante tey ñu ne la ñoom pare nañu pour li ñuy xam ne moom la ñuy yóbbu si Màkkatal Mukarrama. Te ñun Sénégal waajaguñu bay dem, te dañoo war a dem, ndax ñun nag am na temps boo xam ne ñoo nekkoon première ci aj bi, rawatina ma ciy ndokkeel sam papa Rawaan Mbay, Alaaji Moustapha Gueye, ñoom docteur Thierno Ka ak macha allahu taala Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak macha allahu taala Thierno Basir Bassi Jaxate mi nga xam ne ñoom ñëpp yore woon nañ commissariat bi ak commissaire bi ko yore Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq ba mu xoolaat ay bëtam, xam ne ñun ñëpp a bokk liggéey bi. Xam ngeen ne waxoon naa leen dige bor la, te dëkk bi ñaari yëngu yi am na fi fan yi ci nit ñi. Benn bi mooy wax naa ko, mooy aji màkk gi ni nga xam ne noonu la déroulé. Ñaareel bi mooy gis ngeen temps yi li dee ci géej gi. Képp kuy ndey sa ronkoñ dal na sa dënn, ndax boo jàkkaarloo géej gi gis lu mat ay junniy junni ci say doomi réew di ñàkk seen bakkan, te loolu mooy ñun ndey yépp la, parce que benn ndey bu ñàkk benn doomam rek, ndey yépp ñàkk nañu seen doom. Mu nekk voyage bi nga xam ne Barça ou Barsaq, loolu nag nekk xaru, ndax ndox amul ba amul bànqaas. Dëgg la sax bu njëkk ba doon nañu wax li ñuy wax ndongo daara arab yi ñoo ko fi njëkkee woon di def. Booba ñun sax juddooguñu, li ñuy wax muxaamara. Bëri na tey ñu fi jàng ñu mel ni ñoom Sidi Lamine Niass, ñoom Oustaz Moustapha Gueye, ñu bëri ñoo xam ne bi ñuy dem di jàng bitim réew muxaamara la ñu defoon, mooy voyage yooyu nga xam ne amoo këyit, amoo passeport, mais da ngay dugg ci train bi. Mais sax bu dee yoonu suuf bi moo tane, ndax foo jaaxlee wàcc yéeg ci garab dagg doomu si dem macc, wala nga dagg doomu sump macc, wala nga gis benn garab bu new nga dagg ko dem ci déeg bi as naam. Waaye géej jën ya doo ko jot, dara sësu fa budul egg rek mbaa génn àdduna. Loolu nauzu billahi, yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu nag moo indi tey ma invité sama njabootu bopp goo xam ne ñu ngi nekk maahadul islami bi Dakar, institut islamique bu Dakar. Bu ñu waxee institut islamique bu Dakar nag dinañu wax foofu nga xam ne fa lañ doon waajale aj ba ko professeur Rawane Mbaye yore. Tey nag mu ngi nekk ci loxo docteur Thierno Ka. Xale ya fay jànge ñu nekk nag am benn amical bu am solo boo xam ne semaine bi passée lañ doon def seen journée culturelle 3 jours. Waaye nag li ñu naan jëmm du toog ngay nataal, seen président ngi nii toog sama càmmoñ di Mouhamadul Amin Diouf, macha allah bi woneel ma ko gros plan ba ñu gis sama doom yi, sama ndongo daara yi. Waaw, yaa ngi ma wonal Nogay Laay jax jànqa Nogay Laay, gis nga wone na ko sama doom bu jigéen boobu foofu lay jànge, dina présenté wu. Mouhamadul Amin Diouf mi nga xam ne mooy président bi mu ngi nii, gis ngeen ko, xam ngeen ne kii potu yalwaan yi defe naa ne bënn na ko sànni ko, gis ngeen ko costume bu jekk ak ki nga xam ne mooy conseil technique am Cheikh Mbaj. Cheikh Mbaj mi nga xam ne moom mooy conseil technique am, moom it nekk ni macha allahu taala, moom sol tenue école bi daanaka. Su ko defee nag ma jox le président Mouhamadul Amin Diouf kàddu gi, nga présenté wu, wax ñu institut islamique njàngin mi nan la demee, parce que bokkul ak ñun temps yañ fay nekk. Bisimilah, tafaddal mashkur.
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man qala xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Waaw, léegi itam waaw Mouhamed, boo nuyoo ba pare bala kii danga may jox Mouhamed Cheikh Mbaj moom it mu nuyoo pour ñu xoolaale micro yi ba xam ndax ñu ngi fonctionné. Cheikh, bismillah. Baal ma de ci dog bi, dañuy bëgg a régler waale kii.
A'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Léegi soxna Nogay Laay moom it na nuyoo ndax dañuy testé waale micro yi. Soxna Nogay, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi allama bil qalam. Wasalaatu wasalaamu ala man unzila alayhi iqra bismi rabbika allazi xalaq. Ñu ngi nuyu Képp ku ñuy seetaan, téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu nekk ci biir réew mi ci
Waaw kay, très bien, féminine ko de ba mu neex. Bu ree, loolu laa bëgg, dama bëgg lu ngeen di kii rek mu jigéene bu baax, nay jigéene li ñuy wax na jigéene, am na solo. Kontaan naa si boobu. Waaw, léegi soxna Nogay, gis ngeen sax fi mu nekk président yaag vice président yëpp fee laa leen di tey si Nogay laay commencé. Nogay, dama gis ne institut islamique dama fa gis benn bâtiment bu nekk nii à gauche, ma gis ne yéen xale yu jigéen yi yéen a ngi fay jànge, ñaata ngeen ak ban niveau ngeen fi duggee ak ku fa bëgg a dugg nan la fay duggee?
Jërëjëf sunu yaay, ñoo ngi rafetlu bu baax question bi te di am contentement pour tontu ko. Ku nekk xam na ni institut islamique bu njëkkoon amul woon séparation, taqaddum di am, développement di am, ba nu dem ba ku nekk am sa bâtiment bopp, muy xismul baniin ak xismul banaat. Xismul banaat ñi ko
Xismul banaat mooy lan ci olof?
Xismul banaat mooy xaaj wi nga xamante ni fa la jigéen ñee jànge, wala appartement ba nga xamante ni xaasa lil banaat. Loolu nag ñi ko fa indi di sunu mbokk atraak yi. Ndax lan? Jihaad.
Atrak mooy lan?
Atraak mooy sunu mbokku Turki yi.
Turquie yi, waaw, ñoom ñoo maye don boobu foofu.
Ñoo maye don boobu foofu.
Macha Allah.
Don bi nag li tax ñu def ko pour gën a dooleel l'islam, gën a jox jigéen gëddam, gën a xam ni jigéen yaay la boo xamante ni dafa war a defar société. Séparation bi nag noonu foofu la ñu nekkee, féete fa nekk ay internat.
Ah, internat la en même temps.
Internat la en même temps. Te tamit prof yan fay jàngalit daanaka ay jigéen lañ.
Macha Allah, te waa réew mi lañu.
Ay waa réew mi lañ.
Te ñoo jàng ci arab ba nekk ay professeur yoo xam ne mën nañoo jàngale foofu. Ban niveau lañ fay duggee, Seyda Nogay?
Ñoo ngi fay duggee si boo amee BFEM.
Ba pare da ngay ñëw rek, boo amee BFEM rek ñu inscrire la wala?
Boo amee BFEM, ça dépend, chaque année dañuy limiter âge yi.
Ba pare day am concours wala da ngay ñëw rek inscrire?
Da ngay def concours.
Ah, macha Allah.
Soo defee concours at mi, ñu tegal la règlement yi, boo ci mënee Tënku nga man fa interne, boo ci mënta tënku it di nga nekk externe, ndax dangay jàngi di wàcc.
tënku. Waaw, tënk règle yi mooy lan?
Règlement yi, bu dee ci côté jigéen ñi, albisa islamiya la ñu permettre.
Tenue islamique.
Loxo yu gudd la ñuy sol.
Ak muuru.
Ak muuru.
Ay greffage ak ay camlangal yooyu amu fa?
Amu fa.
Ah.
Beneen bi mooy waxtu yi ñuy demee ci masjid bi, waxtu julli yépp dañu kaa li ijbaariyan pour ñuy dem ci masjid bi, ba mu des 2 heures bi nga xamante ni day fekk ñuy préparer war a jàngi. Te 10 heures fu mu jotee daf ñoo war a fekk ñu tëdd.
Ngeen tëdd. Ah waaye alhamdulilah, waaye loolu yàlla na yaatu ba xale yu jigéen yépp xam ko, ndax taxawaalu bi nekk ci buntu ci mbeddu Almadi yi doy na waar. Waa léegi président, macha Allahu taala, yow tamit comme ni ko Adja Nogoy waxee, gis ngeen na ñuy duggee foofu ci institut islamique ba. Ñun bañ fa doon jànge nag loolu amul woon, ñoo xale yu góor yi ñoo doon ànd, léeg-léeg ñu jàng ba si yàgg ànd dem jënd gerte caaf, léeg-léeg ñu ànd lëngoo daal, loolu moo fa nekkoon. Léegi nag comme xaaj nañ leen ni yéen góor ñi nan la demee en tant que président amical bi nga xam ne ñoo nekk foofu ci mahad islam bi?
Alhamdulilah. Seyda, ñu ngi lay remercier ci question bi, di am contentement pour tontu ko. Comme ni ko sunu mbokk mi waxee rek, Nogay Laay, ñun aussi foofu góor ñi fa la ñu nekk internet fa. Mu ngi commencé niveau seconde, première, terminale. Ku fay dugg it, comme ni mu ko waxee rek, da ngay duggee concours ngay duggee. Boo admee concours bi, am na ay xaraaraat yu ñu lay tegal yoo xamante ne bu fekkee mën nga koo accepter, dañuy nangu yow nga internet. Bu fekkee mënoo koo accepter nag, mën ngay jàng di wàcc. Te ñun, comme ni ma ko waxee, ñoom 22 heures la ñuy tëdd, mais ñun moom 23 heures fu mu jotee ñun ñëpp tëdd.
Ah, yéen góor ñi may nañ leen une heure de plus.
May nañu une heure de plus.
Waaw, discrimination boobu nag dinaa ci xoolaat, dinaa ko xoolaat.
Gis nga, te aussi waxtu julli, comme ni mu ko waxee moom, ñun chaque 4 heures du matin dañ ñuy yee. Ñun ñëpp bu yeetee 4 heures, bu amee ñoo xam ne dañoo tëddaat, bu demee ba 5 heures du matin, surveillance bi dina ñëw yeetewaat, parce que ñun ñëpp forcément la ñun ñëpp dañuy julli ji fajar. Boo julli jee fajar ba pare, bu la neexee nga nekk ci say leçon di réviser, Bu la neexee aussi nga dem tëddiwaat. Mais yeneen waxtu julli yu mel ni tisbaar aussi, forcément ñëpp a koy julleendoo mbooloo ma. Wàllu bu fekkee wàllu 5 heures bi aussi, mën naa fekk yeneen classe yi wàcc, mën naa fekk ñi ñu ngi nelaw, mën naa fekk ñi ñu ngi réviser. Boobu moom du forcé. Timis bi aussi forcé la, dañuy julli mbooloo. Gée bi aussi forcé la, ñun ñëpp dañuy julli mbooloo. Noonu la fa daal noonu.
Lekk gi nag mbiru njaayeen yi nu mu fa demee tane na.
Bu dee wàllu lekk bi, moom alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. C'est parce que lekk bi sax dafa am emploi du temps boo xamante ne moom la ñu teg chaque jour, ak li ñuy togg bokkut ak suba li ñuy togg. Emploi du temps wu semaine bi yëpp.
Ah, man kat kon man dinaa wàññi sama ay at kat inscrire foofu.
Loolu wax dëgg ci Yàlla, ñu ngi sant suñu mbokk turki yi, suñu mbokk turki yi nga xamante ne
Seen autorité yi xam ne ñoo waa Turquie daal kon ñoo financé góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ñoo yore kon école bi yéen du ngeen fay, du privé.
macha Allah. Waaw, ñun du privé, du ñu fay, du ñu fay, mais inscrit rek ngay def.
Ah, inscription rek.
Boo waa inscription, boo xasee inscrit jeex na, ñoom ñoo lay yoral.
Inscription bi ñaata la?
Inscription bi année bi passé 10 000 francs la woon.
10 000 rek, te loolu ci ngay jàng ba année bi jeex.
Waaw, te de
Ñoom ñoo leen di jox tenue, jox leen fourniture, jox leen lekk, dëkkal leen, di leen faj. Am na faj itam.
macha Allah, am na faj, am nañ fa infirmier bu jàmbaare sax.
Ah, macha allahu taala. Kon daal Turquie yi loolu ñu def am na solo. Waa léegi kon xam naa président nga baal ma, ndax waxtu bi moom a xoj, xam naa dina am beneen bu ma leen woowee boo xam ne sax da ngeen may indi li nga xam ne moo ma gënoon a marqué keroog seen journée culturelle bi ngeen organisé woon àjjuma samedi bi passé, le 30, le premier defe naa ak le 2 la woon. Léegi la ngeen ca defoon synthèse ba fa génn lan la en tant que yow Mouhamed Cheikh, Serigne Cheikh, yow loolu lan moo fa génne? Ndax bàyyi woon naa leen ngeen def musaabaqa ci tilawatul Quran, mooy jongante ci jàngum alquran, kan moo jël peeba? Loolu yëpp bëgg naa koo xam, ak nu ngeen mujj ak lan ngeen fa tënk mu nekk seen projet bi nga xam ne ci ngeen di diir jëmal ci fil mustaqbal.
Jërëjëf ci laaj yi, di la sant bu baax, di la gërëm ci dalal bi nga ñu dalal, di wax ne am nañ mbégte kontaan te ñun waa élève Institut islamique de Dakar bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne rek comme ni nga ko xamee, journée culturelle yooyu ñi nga xam ne taxawaloon nañ ko nekkoon na yu rëy ci ñun, ba tax na faaw ñu amaale occasion comme ni ko élèves yi waxoon bi ñuy ñëw. Ñu sant la bu baax, ndax ku ne xam ne ni yow lañ ko tuddee woon, te tamit wax dëgg yàlla am la nga xam ak la nga mën lépp def nga ko, ba la nga mënul sax yaa ngi ko doon jéem. Noonu tamit la ñuy sante professeur Oxaan Mbaye, wax dëgg yàlla am suñu papa jooju nga xam ne, suñu maam jooju nga xam ne, suñu oustaz boobu nga xam ne moo jiitu ci Institut islamique, def fa lam fa def tey ba nga xam ne oustaz Thierno Ka mu ngi ñëw matale ko.
Walaay kooku moom sama papa yi bopp la, seen maam la.
Jàpp ngeen ci bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha allah, professeur Rawane ñu ngi koy nuyu de passage.
Di wax ne rek comme niñ ko déroulé, dëgg yàlla am ñëpp a ngi rafetlu li ngeen fa def, musaabaqaat quraan yi ñu fa def ak musaabaqaat saqaafi yi ak discours yi ñu fa def yëpp, ñëpp rafetlu nañ ko, ndax journée bi jàll na wax dëgg yàlla am, surtout ba nga teewee jëmmal ko. Ki nga xam ne moom moo jëloon musaabaqa quraan yi bi, Moustapha Ndiaye, mooy borom alxuraan ju neex jooju noonu, lu gàtt loolu xam ne mu ngi nekkoon ci classe première bi, saani saana bi moo ko jëloon, wax dëgg yàlla am def na lu am solo ci côté góor ñi, wax dëgg yàlla am.
Ah, mooy lu gàtt lu loolu rek lu roog Mouhamed Ñaa. Waaw, macha allah. Waaw, macha allah. Ci côté góor ñi.
Bu ñu demee ci wàllu saxaafa bi, mooy jeune année boobu xam ne dawal nañ ko, ngeen rafetlu ko bu baax. Suñu classe ñun ñi ñoo ko jël terminal bi, ndax ren moom dañ doon wax ne daanaka lépp ñun ñoo ko jël, ndax boo xoolee premier jour bi ñuy def wàllu football yi tamit ñun ak jigéen ñoo ko jël, ñëwaat saxaafa bi tamit ñun ñoo ko remporté waat jëlaat ko.
Ah waaw, ah yéen a gagné, yéen a ko remporté waat.
Waaw, di sant yàlla bu baax nag ci journée bi.
Mais alquran bi si côté jigéen ñi kan moo ko jël?
Alxuraan ci côté jigéen ñi, Maam Boussa Ñaa moo ko jël,
Ah, maam Bousso mooy borom ki doon jàng bu kii ba te mu gàtt ni moom it.
foor bi, waaw, bu foor bi te mu gàtt ni, waaw.
Ah, ndaa may bëri nañ solo de.
Wax dëgg yàlla journée bi daal jàll na, réussir na trop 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 trop, alhamdulilah rabbil alamin ci loolu noonu.
Waaw, keroog moom ñëpp kontaan nañu. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina. Xanaa coupure courant ba fa amoon rek moo ñu xawoon a désolé tuuti.
Ci suba gi, waaw, ci suba gi, te li ko waraloon mooy pont bi ñu doon defaraat, ndax woo nañu waa Sénélec, waaw, wax ak ñoom, mais dana ñëw,
Ah, pont boobu. Ah, man de man xawoon naa mere waa Sénélec nag.
waaw.
Waaw, mais alhamdulilah.
Mais alhamdulilah mujj gi moom après midi bi ñëwaat na, te wax dëgg yàlla am jàll na bu baax a baax a baax a baax.
Après midi bi ñëwaatoon na. Waaw, beneen yoon bu ngeen koy def da ngeen di teel a jokkoo ak ñoom ak yooyu. Ndax waa léegi yéen dama gis ne tey nii ngeen di jàngee ne nekk foofu yore wudaadiye bi. Wudaadiye ça veut dire que mooy amical ci ñi déggul arab. Léegi ngeen taxawal lu toll yéen, lan ngeen di conseiller seen moroom yi nga xam ne dara nekkul seen bopp bu dul jël gaal dem bitim réew di wuti? Yéen na loolu nan ngeen koy dundee yéen, ak yan conseil ngeen leen di jox en tant que président? Ma laaj ko loolu moom nan la koy dundee.
Waaw Seyda, ñun dañuy rafetlu question bi Te di wax ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy jël gaal bi di dem bitim réew, gaal gi tey tey ji boo ci duggee xam nga fi muy déparé de, mais Yàlla xam na ne xamoo fi muy teere.
Déedéet.
Parce que géej amul banqaas, amul fooy jafandu biir géej. Lu tolle 100 nit wala 200 nit dugg ci benn gaal ne dañuy wutale bitim réew. Imaginel tey tey ji bu gaal bi demee ba biir géej tëmb fa, daanu fa, bakken yooyu di rot yépp ci biir géej gi. Te population bi ñooñ ñoonu dugg ci gaal bi di dem, am na ci ñoo xamante ne ay jàngalekat la ñuy doon, am na ci ñoo xamante ne ay menuisier, am na ñoo xamante ne ay maçon, ay tailleur. Ñooñ tey tey nga xamante ne dañoo dugg ci gaal bi wutali bitim réew, bu ñu toogaan fii seen réew, seen xam-xam boobu mën nañ koo jariñ seen réew. Benn ci lan ñu xamal ko ñoo xamante ne xamuñu ko woon, ñu jàngal ko xale yi nga xamante ne ay tuttànk lañ toll ci jàng métier. Benn bu fekkee ne 200 ndaw dugg nañ ci géej gi dem, Yàlla dogal ñu des fa, benn loolu mu ngi wàññi suñu population.
Dëgg la.
Ñaar, réew bu développé ñaar a ko développé, muy njàng ak liggéey. Loolu nga xamante ne xam-xam boobu ñu jëlee ko fii di ko yóbbu ci réewu tubaab yi, di ko fa exploité, Yàlla xam na ne buñ ko bàyyi woon fii suñu réew Seyda te ñu jëfandikoo ko, xamal ko ñi ko war a xamal, amaana tubaab yi sax duñ ñu rawee lu bari, parce que ñoom seen xam-xam la ñu yor, ñun aussi suñu xam-xam la ñu yor. Bu fekkente ne gëm nañu suñu bopp, gëm ne xam-xam bi ñu yor war nañ koo mën a jàngale, war nañ ko mën a exploiter suñu réew fii nii nii, exploiter ko suñu réew fii nii nii, jàngal ko yeneen ndaw yi nga xamante ne ñoo ñëw ëllëg. Gëm naa ne loolu buñ ci tënkoo rek suñu réew dina développé, dina mel ne yeneen réew yi. Mais dugg ci gaal gi di dem moom du benn solution benn yoon, parce que nit ki da nga war a toog wax dëgg ci Yàlla, sa wërsëg fekk si la.
Du benn solution.
Bu fekkee ne dugg nga ci gaal gi tem Yàlla def nga des fa, say waajur yaa ngi leen di lor, say mbokk du ñu xam ci li ñuy nekk, dañuy jaaxle. Te loolu wax dëgg ci Yàlla jaru ko fi woon daal en tout cas Seyda.
Jaru ko fi, jaru ko fi, jaru ko fi. Loolu la suñu doom wax di président wu amicalu élèves yi nga xam ne ñoo nekk fële ci institut. Mais li ma jaaxal mooy dama gis ne école yëpp ñu ngi grève. Ndax yéen côté grève, Moustachar, yéen nan ngeen ciy demee? Est-ce que yéen di ngeen grève? Parce que am na bés nag ma romb leen, ña fa nekkoon doon kii, yéen fan ngeen ci tollu léegi? Ndax grève bi itam lëmbe na réew mi ci jàngalekat yi.
Jërëjëf ci question bi.
Ndax yéen seen jàngalekat yi ñoom ñi ngi jàngale wala ñoom ñu ngi dem ca grève ba?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Xam nga xam-xam moom mooy doxal am réew. Ndax boo xoolee ñi ŋànk réew mi yëpp, tegewuñ leen fa ci daraja, tegewuñ leen fa ci leneen lu dul xam-xam.
Ci juddu déedéet.
Kon loolu di doxal réew, bu demee ba war a ba am problème ba taxaw, war nañu xool problème bi fan la, jéem ko résoudre. Ndax ku ne xam na ne njàng élève ko tënk ak maître ak wayjur ak ki nga xam ne mooy état bi nga xam ne moo leen di superviser.
Kon ñeent ñëpp: waajur, état, jàngalekat ak jàngkat. Ñii ñoo yore école.
Waaw, ku wax waaw, ku wax école wax ñeenti ñi.
Ku wax école wax ñeent ñi.
Te boo xoolee fan ñi problème am na, muy wàllu grève yi. Ñun institut islamique ñu ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla am ñun grève yi laalu suñu côté, waaye tamit métti nañ trop. Ndax boo xoolee bac bi nga xam ne état bi da koy organiser, ñun ak français yi ñun ñoo ko bokk. Ñoo bokk jour bu ñuy def anticiper philo yeeg yëpp ñoo ko bokkule.
Ah, yéen da ngeen koy def ci français?
Non, ci arabe lañ koy def, mais ñoo bokkale jour yëpp.
Ah, da ngeen koy def ci arabe, mais yéen a bokk thème kii yëpp.
Waa jour yëpp ñoo ko bokkale ak lépp.
Jour yëpp yéen a ko bokkule. Te yéen seen bac boobu bu ngeen ko defee, bu ngeen génnee mun ngeen dem université Dakar jàngi.
Waaw, ñoo bokkale lépp. Université Dakar.
Ah, ma xam nga loolu amul woon avant.
Waaw, loolu amul woon avant. Loolu tamit ñu ngi sant bu baax, te tamit di ñaan ñu defal ñu suñu université bopp.
Macha allah.
Xam naa waaw, loolu moom baax na trop.
Seen univers, waaw, loolu moom président Macky ngi leen di déglu wala soxna Marème Faye di leen déglu, yaayu daara yi.
Waaw.
Xam naa incha allahu taala il faut ngeen am kon nag fii nga xam ne presque jan kii bi daf ñoo xoj, ndax dama bëggoon a am ak yéen une heure de temps, mais tamit dinaa leen invité waat beneen yoon. Soxna Xujja moom laay jox mu tëj kàddu gu mujj gi, après ngeen tàggoo. Soxna Xujja, yow lan nga xalaat ci xale yu jigéen ñi nga xam ne ni ñuy doxale léegi ci réew mi ba teel a génn ci école bi bàyyi njàng mi, yow yan conseil nga leen di jox? Encore itam seen yaram yi nga xam ne exposé nañ ko si biti, xam nga yow yaa ngi nii macha allah, jekk nga, yiw nga, te xale yóbbaluñ la dara macha allahu taala. Léegi yan conseil ngay jox sa morom yi nga xam ne ñu ngi toll ci buntu àdduna?
Jërëjëf, ñoo ngi rafetlu bu baax question bi, di am contentement ci tontu ci, ndax li mu laal jigéen ñi, rawatina génération bi. Li nu gën a seetlu mooy comportement yi nga xamante ni ci jeunesse bi léegi yor nañ ko, surtout ci côté jigéen ñi. Sunu xoolee débat bi ñu defoon, Dama préciser woon ni comportement jigéen ñi dafa doy waar, doy waar, doy waar tellement ba kenn mënu kaa naatable. Ndax istimar bu njëkkoon liñ ko daan waxee mooy dañ lay jàpp jaam, mais léegi colonisation dafa am à travers la télévision. Ndax tubaab bi liñ lay exposé ci seeni film, ci solin, ci jëfin, du nekk ni moom la ñuy def ñoom.
Ah, wax nga dëgg de, loolu moom dëgg la.
Ndax tenue yi nga xamante ni xale yu jigéen ñi léegi ci sunu dëkk bi moom la ñuy sol bëccëg di dox te déranger wu leen, ñoom loolu mooy seen tenue de soirée. Te nit ki danga war a am siqa bi nafs, am confiance totale ci sa bopp, gëm sa bopp, xam li nga yor moom mooy lan. Ndax ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa boroom. Te jigéen dañ yaramam lépp awra la ba mu des kanamam ak ay ténkam. Te gisuma jigéen buy génn exposé sa yaram wala nga mel yenn melokaan yi wala nga jikko yoo yenn jikko yi ba nu jox la cër, du mën a nekk. Beneen question bi mooy fi nu tegoon jàngub jigéen ni jigéen moom befemam mooy am jëkkër, bagam mooy am doom. Mu mel ni politique boobu.
Boobu de boobu nag doo am liggéey.
Politique boobu.
Bu ko defee buy mujj kon licence bi mooy toog ca kër ga rek di xuloo.
Toog sa kër ga di xuloo. Léegi li tax ñuy bañ loolu, ndax am nañ avantage bu bëree bëri. Li nu tuddee parité, nga xam ni fu góor toog wax, jigéen mën na faa war a mën a toog wax.
Alhamdulilah.
Te dañ ni jigéen mooy koo xamante ni bu baaxee société bi yépp baax. Ba pare xam-xam dafa nekk loo xamante ni si comme saar bi lu mu doon wax, bil ilmi wal maali yabdi naasu mulkahumu lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlaalin.
Macha allah.
Kon ñu mën a xam ni jigéen bu ci jàngul baa nga jéem a yor
Comportement bu baax.
comportement bu baax, mënoo téye société bi. Ndax ñaar la saar bi ni moom mooy tabax nguur, muy xam-xam ak xaalis. Te ñaar ñooñu danoo nekk ñaar yoo xamante ni kenn mënu leen a tàqale.
Kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Kenn mënta am xam-xam sans xaalis. Soo amee xaalis it te amoo xam-xam, duñ la nawloo.
Du jëriñ dara, wallaay ci ndool ngay dee.
Du ci ndool lay dee.
Waaw, bu ko defee xam naa waxtu bi xoj nañu. Macha allahu taala, tey sama invité moo doon Rais Mouhamadul Amin Diouf, macha allahu taala, ak Cheikh Mbaj ak Nogoy Laay mi nga xam ne ñoo jóge institut islamique ñëw. Tey ñu tàmbali woon waxtaan bi, mais xam naa dina am yeneeni bés ngeen dellusiwaat ci yeneeni émission sax yu dul waxtaanu soxna Fat Bintou en tant que yaay, parce que itam li soxna Nogoy wax, ndey tamit mooy yar. Xam nga ne réew mu ñu yarul, réew moomu macha allah ci acharnement lay mujje, ndax li ngay gis yépp ci dëkk yeneen yi muy xew te xewul fii ci suñu dëkk mooy manque d'éducation. Heureusement macha allah taala crise d'éducation am na, mais éducation islamique bi nga xam ne suñu maam si Ahmadou Bamba moom lañ joxoon, suñu maam Seydi Hadji Malick jox ñu ko, suñu maam Limamou Laye jox ñu ko, ñuy pare appel bi di pare fu ñu toll, ñu ngi am ay programme, ñu ngi jëm ci Kazu Rajab bi, nit ñi bàyyi xel ci aljàngum alquran mi, ñu ngi jëm ci Isra wal Mi'raj, ñu ngi jëm ci macha allahu taala yeneen yeneen ci kër maam Limamou Laye, jëm ko ci kër Cheikh Ibrahima Niass. Démb lañ jógee ci Daaka Madina Gunaas bi. Kon dañ lay jox Mohamed ngeen tàggatoo te xam ne xat na ndax dafa am beneen kii bu ñu imprévu bu ñu amoon. Ngeen tàggatoo te incha allahu taala xam ne nañ dellu si beneen yoon. Ci sa kàddu rek nga tàggatoo waal ak ñoom, parce que heure bi xoj nañu lool, xam naa ne waa région ngi ñuy génne.
Seyda, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waa, macha allah, dëgg la.
Di rafetlu lool jotaay bii nii. Xam ne ñun mënuñ fay ñëw ba dem te duñu sant sunu directeur général Thierno Ka ak surtout professeur Rawhan Mbaye aussi, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, docteur Thierno sama papa. Waaw, macha allah.
Di sant di gërëm aussi waa direction enseignement ki leen jiite di Oustaz Mbaye. Di sant bépp professeur yow boo xamante ne yaa ngi jàngale institut islamique de Dakar, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, parce que bac bi passé ñun institut islamique am nañu sept mentions.
Macha allah.
Pare amaali ci aussi 75 %.
Ci ñu at mi foofu.
Ci ñu at mi foofu noonu, waaw.
Kon tegal sa loxo foofu, xam naa ne foofu la ñuy kii Cheikh ci une seconde.
Waaw, fi may tëjee rek mooy di sant bu baax sama yaay Fat Silla nekk ba daar du ñu seetaan, ak soxna Fatmata mi nga xam ne soxna Fatmata si moom tamit mu ngi yore Oustaz Fatou Kane mi nga xam ne wax dëgg yàlla bu falaa moom ci laa jëm ni, wax dëgg yàlla taxaw nañu bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Ak Fatou Kane, Oustaz Fatou Kane mi nga xam ne bu falaax moom laa leen bàyyeeloon. Jërëjëf, jërëjëf.
Di sant suñu élèves yëpp yi nekk institut islamique de Dakar, bàwuñ kenn.
Yëpp, waaw, ma kon élèves yëpp ñu ngi seetaan, xam naa heure bi. Waa soxna Nogay, tàggoon rapidement yow tamit.
Waa ak sama awa mbaj.
Dañuy tàggoo rek, nuyu sunu kilifa yi, dellu nuyuwaat kilifa diina yi, kilifa aada yi. Di nuyu bu baax sunu papal Hassan Gadiaga, sunu yaay Fatimata Cissé et toute la famille.
Macha Allah, Macha Allah. Kon daal mu ngoog, téléspectateurs yi, lii lañ leen indiloon tey ci waxtaanu Soxna Fat Bintou. Dinañ ko rediffuser samedi matin bi ak dimanche matin bi à partir de 7 heures du matin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماء.